Biig dama guddee ñëw, mais dégg naa la ngay coow rek, lan la?
Du dara, dama ñibbisi rek.
Dama?
Ñibbisi.
Ñibbisi fan?
Fii du sama kër papa.
Sa kër papa la?
Waaw, damaa tas ñibbisi.
Tas?
Waaw.
Sëy léegi daal yéen contrat ngeen ko def rek.
Boo amee góor gu bon nag.
Sa jëkkër lu mu la def?
Takk xale bu ndaw indi ko ci kër gi. Ka nga xam te ne laay fay sax a ko mag. Xanaa du man lay wujjeel, waaye xanaa sama doom yi lay wujjeel. Boole kook muy muuma. Kenn xamul lu mu wax, muy xëy di baba babi ci biir kër gi. Loo wax mu defe ne ay la. Loo wax mu defe ne ay la. Mënatuma ko, duma ko supporter, mënatuma ko. Moom man mënatuma ko. Na dem, naa ko bàyyee jabaram, man ma tas ñibbisi fii. Moo ma gënal.
Yéen lan moo tax bala ngeen a nettali seen bonu jëkkër rek da leen a wutal wujju? Heure bu ngeen amee wujju rek, ah, seen jëkkër moom musta baax. Dootu leen nettali ci moom lu bon. Mu ne baaxoon na démb de, waaye ba mu la wutalee wujju nga commencé nettali ak bonam. Du noonu, àdduna du noonu de. Sa jëkkër yow la takkal wujju wala dafa takk jabar? Loo gis ci moom tey jii ba di ko nettali di yàq di deram, sama jëkkër nangam nangam nangam, gisoon nga ko fa ba nga fay doog toog yow kase.
Ñaata at laa sëy ak moom? Lu ëpp 20 at ma toog ko di sëy ak moom, kenn mësuma dégg ak moom. Lu nekk dëgg la, lu nekk mën naa ko fa, mais bu nu takkee jabar dañuy gën a lante. Looloo war mbir bi, ñoom ñoo tas seeni kër.
Góor la, am na droit takk ñeenti jabar. Góor gu dem takk jabar, c'est pas parce que non aawam dafa bon, déedéet, mbir mi du foofu. Boo takkee jabar, c'est parce que da ngaa war a takk jabar comme mën nga ko, nel ko sa diine digale. Boo ko mënee attan ko, mën nga koo takk. Waaye jàpp ngeen ne dañ leen bonal ba ngeen après chaque fois da ngeen nekk luy bon rek. Sëy bu la fa naqar fekkee da nga koy muñ ngir doom ya nga fa am ëllëg ñu màgg ba barkeel ba di la teral, ñu xam ne lii yaa ko fa muñoon. Amit nii la ñuy sëyee de. Xam nga lu ma lay xamal? Jëlal Fatou mi ak Laay nga ànd ak ñoom nga dem sa kër ga nga sëyi.
Kii de duma ko génne, kii dama koo suur àdduna ak àllaaxira, ba naa ko tout tranquillement, ndax góor gu mënta gérer këram du gérer leneen. Fii laay toog, damaa tas, ku tas looy wuti, damaa tas, dama ko suur, bëggatuma ko, bëggatuma ko. Fii laa daan déjji toog ak samay njaboot, dew ma. Mor, droit bi nga am ci kër gi laa fi am. Tas naa, dew ma.
Ana xewal?
Mi ngi kër baayam, nee na du ñëw, waaye moo xam ba toog.
Mais xaaral ma woo Fatou. Mun naa kaa dégg, ah. Allo Fatou, ça va? Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm baax a baax a baax, sant. Koor gi wey, ñu ngi nii, maa ngi si kawam. Ñu ngi si jàmm baax a baax a baax. Am sa papa? Am sa yaay Très Ndiaye? Maa ngi si jàmm. Ngeen nuyul ma ko, nuyul ma ko. Ne ko dégg, nuyul ma ko. Ana vieux sama copain? Baa mi ngi si jàmm. Non, ne ko fàttewu ma ko, ne ko maa ngi si mbiram. Non, dama koy indi mu fubal si. Vieux daa war a fubal. Fii lay ñëw. Bul wax dara, naa taxaw si moom. Mais dinaa la woowaat léegi quoi, damaa xaw a jàpp nii urgent. Waaw, ok, ok, bul wax dara. Nekkal si jàmm baax waay. Ok.
Yow, dama bëgg ñu dem ma gis Bàcc. Bàcc quoi, parce que dama ko wax yónni woon ba port pour mu jëlee oto yi, ndax xaw ma nag ñëw na am déet. Bu ko defee après ñu soog a yëg kër.
Oto bi nga ma digoon yow tamit nag.
Loolu du problème. Oto yi nga xam ne moom la Bàcc di jël si, bu ñëwee tànnal oto bu la neex. Yow laa bëgg guddi, yow laa bëgg bëccëg.
Man kontaanati naa, maa ngi lay xaar.
Ok, une minute. Ok. Oto yëpp génn na. Mais yaa Faali moo tardel oto yi.
Waaw, yaa Faali noonu la mel, garaawul.
Ah, mais kooku mënuma si dara tamit.
Waaw, ñu dem, garaawul.
Voilà. Mais ana chauffeur bi? Waaw, mais xanaa kii daf may fontoo. Non, et que ça soit la dernière fois. Man bu ma ànd ak sama chéri, dafa am yoo xam ne bëgguma ko. Parce que kilifa laa te àdduna dañ ma ràññee.
Je m'excuse, bon, maa ngi jégalu.
Vous êtes mangé au niveau restaurant, au manger au hors d'œuvre. Na jëkk tey na mujj tey wala naa la dàq wut beneen chauffeur.
D'accord, chef, maa ngi jégalu.
Le gars là, vous êtes très hamburger là. Ah, mais comment?
Vieux. Vieux.
Waaw. Waaw.
Damaa ñëwoon tey pour bëgg ñu waxtaan man ak yow. Ndax vieux, dangay sama taaw, ma jur la fa ma la war a jure. Yàlla def taaw am solo lool ci waajuram. Ma bëgg nga xamante ne nag sa waajur wii, sa yaay laa bëgg, vieux, nga taaj ko te wax ko dëgg.
Baay, da nga bëgg ma taaj sama yaay. Ndax man maay sa taaw. Yaakaar naa ni taaj sama yaay jooju nga wax, moom nga waroon a njëkk ci man. Ndax nee nga man maay sa taaw.
Waaw.
Baay, ba ngay takk soxna, yëguma.
Sama soxna man?
Sa soxna yow.
Ma yëgal.
Waaw. Papa, pour man lépp looy dugg war nga ma mën a woo man mii sa taaw nga waxtaane ko ak man. Waaye danga xëy def la la neex. Li ma gën a metti mooy nga dem takk koo xamante ni muuma la.
Bàyyil muuma.
Duma ko baax ndax xamul tax nee nañ manque de communication gën a bon ci lépp. Manque de communication baaxul ci dara. Ndax bul gis ni sa doom laa rek waroo maa yëgal. Ndax kenn ku nekk war ngay mën a dolli sa morom.
Waaw góor, wax nga wax ji yépp. Kenn ku ne mën ngaa dolli sa morom. Waaye vieux, man duma sa morom. Man sa baay laa. Yow jeexal nga wax ji. Man sa baay laa.